Kii war a waxtaan léegi mooy sëñ Moustapha Diop Ndar. Duñ ko présenté waa Ndar. Kuréel bi dañoo yittewoo lool ni bu ñu génnee xam-xam di jàngale njàngaleem sëriñ bi, bu amee ay doomu dëkk bi ñi nga xam ne Yàlla cërale leen ci, ñu séddale te loolu la ñuy def. Suñu borom dénk na ci nag ñoo xam ne dañuy dëgërloo seen wax ci lislaam, dañuy dëgërloo seen wax ci yoon. Sëriñ Moustapha Diop Ndar kenn la ci ñoom. Tuubaa bi nga xam ne fa la féete, Alquran lañ ko xamee. Man de fekkee naa ci benn màggal Tuubaa boo xam ne dañ doon bind kaamil bi, ñu dajale ay doom ci benn bis, mu doon kéemtaan bu yéeme, ñu woo waa àdduna ñu filmé ko. Moom mii lañ ko dénkoon jamono sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm fa mu nekk. Moom mii lañ ko dénkoon, moo doon saytu liggéey boobu ci màggal Tuubaa. Fekkee naa tamit conférence màggal bi, moom mi moo ko waxtaanee. Ci lépp luy xam-xam dañ ko ci doyloo fa Tuubaa ak kilifa yi ñu jiitu. Kon bu ñëwee ngir waxtaan ak ñun, dañ ciy sant Yàlla. Jàngee na fa mu waroon jàngee ci université yu mag ya, luy lijaasa ci wàllu xam-xam suñu borom dénk na ko. Li ñuy wax doctorat mu ngi ci. Waaye ñun li ñu gën a ñor ci moom, dañ koy seetlu di ko topp ay at, ndax xam-xamam dafa nekk xam-xam boo xam ni képp ku ko dégg jëlee ci dara. Li ma wax barki dem docteur Malick Diop, sama collègue, ni ko waxtaan bi mujj def ci ziyaara sëñ Mor Diop, Yàlla ko Yàlla may wér ak gudd fan. Dars la boo xam ni ila sanal qaabila laa ko tuddee. Dars boo xam ni képp ku ko déglu rek jëlee ci loo xam ni yóbbal la ba at bi ñëw. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, ngeen doole di ko ñaanal. Sëriñ Bamba Sylla, mën naa dalal sa xel, ndax taalibi Sëriñ Tuubaa yi, yar gi ñu àndal ak teggin moo nëbb xam-xam gi ñu am. Waaye bu ñu waxoon rek kenn dootul wax ci Sénégal bal ci àdduna. Waaye ni ñu leen mooñaale ak yar ak teggin mooy nëbb xam-xam bi. Yoon yi noonu lay doxee moo tax. Waaye comme ni nga wax, egg nañ ci jamono boo xam ne maanaam bu ñu bàyyi noonu lu ñuy jëf, lu ñuy waxee, nañu góorgóorlu ba feeñal loolu. Xam-xam bi ngeen denc seeni dënn, da ngeen ko génnee ngir taalibe mën ci taataan, gën a góorgóorlu ngir liggéey sëñ. Foofu lay daanale. Li ñu war a waxtaanee mooy lan? Dañu ne yoonu murit ak kuréel yi nga xam ne ñooy wuyoo lislaam di ko jàngale ci jamono ji, ban dund la ñu war a am, maanaam suñu dëkkin ak ñoom, ban taxawaay la ci yoonu murit am. Loolu lañ sëñ bi war a waxtaanee. Ñu ñaan suñu borom mu may ko wér, gën a dëgëral taxawaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Iyaakum wa tamaadux fa innahu dabx." Na ngeen moytu di taggante, ndax tagg nit rendi ko la. Bu du woon loolu, daañu wax ci moom lu rëy. Bu du woon loolu, daañu wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Sylla lu rëy. Bu du woon loolu, am na ñu teew ci keppaar bi, daañu wax ci ñoom lu rëy. Waaye Yàlla na Yàlla sàmm rek ba yéene bi sëriñ bi bëgg ci ay taalibeem ñu saxal ko, ba xam-xam bi nga xam ne la ñu bàyyee, Sëriñ Bamba Sylla leeral ko léegi, ñu am ci ab cër, ba suñu borom may ñu cër, ñu jëfee ko ba mën am ci ngërëmal sëriñ bi. Foofu la ñuy daanalee di ñaan suñu borom yombal ko aqulu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax, di leen balu xaq bu baax, di leen bal xaq bu baax, ñaan seen Boroom mu boole nu baal. Ñu ngi jiital ci nuyu bi kilifa jotaay bi, Sëriñ Xaamid Mbakke, di nuyu Sëriñ Masayer, di nuyu suñu waajur Sëriñ Ahmad Bamba Sarr, di nuyu it kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu xasida bi organisé bis bii. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp, di ñaan suñu Boroom yokk leen dooley biir ak dooley bitti, ba liggéey bi ngeen jëme ko ca kaw ca kanam, te lépp di lu suñu Boroom gërëm, sëriñ bi gërëm ko. Waxtu wi mi ngi dem lu bari jëm ci timis. Nee na Sëriñ Ahmad Bamba Sarr ne ko li sëriñ bi waxoon rek mënoon nañ cee dellu, mooy Lu néew te doy moo gën lu bari luy law lawi. Alhamdulilahi, li mu fi wax, ku ci yemoon mat na yóbbal sëkk ba ñu fi taseti. Waaye la bas fii timis lu fi xaj rek ñu tabal ko fi. Thème bi mi ngi jëm ci yoonu murit wi ak yoon yi fi nekk, seenu ko ànd ak tolluwaayu murit gi ci biir ànd gi, wala toogaayu murit bi ci biir ànd gi. Yoonu murit ak yoon yi fi nekk, seenu ànd ak dayub murit gi ci biir ànd gi. Ñu rek wax ne man su ma gëstoo yoonu Serigne Touba yi ci biir yoon yi, damay gis ne ñett a ko tax a jóg ci biir yoon yi. Benn bi mooy at tasil, authentifier, mooy delloo yëf yi ca cosaan la, dëgëralaat ko. Bi des mooy maanaam boole yiy xëccoo ak a tàqali ko. Bi des mooy maanaam orienté, joxañaat aw yoon ngir ñiy wut Yàlla jëm foofu, jaar foofu. Et suñ ñëwee ci Alquran Karim, suñ Borom bi day wax ne: yaa ayuha alladina amanu, yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha zikran kasira wa sabbixuuhu bukratan wa asila, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila annuur wa kaana bilmuminina rahima. Foofu la yoonu tariqa dellu. Suñ Borom day wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, tudd leen Yàlla tudd ku bari, tudd leen Yàlla lu bari. Suñ Borom lépp lu mu digle ci jaamu yi wutal na ko ab dayo. Bu dee julli am na nu war a toll ci waxtu, bu dee koor noonu, azaka, dem Makka, ba mu des tudd leen Yàlla. Zikrullahi, tudd Yàlla moom dafa ne kasiiran, amut limite, amut dayu, amul waxtu. Jaamu bu ci nekk wutal na ay ngant yoo xam ne bu ci nit ki àggee ñu nangul ko ngantam, ba mu des zikrullah moom, uzkurullaha kasiiran, tudd leen Yàlla bam bare bare bare. Mu mel ka ne ku ci teg programme wa sabbixuuhu bukratan wa asila, sabbaa leen ko, sabbaa leen Yàlla suba yi ak ngoon. Yaa ayuha alladina amanu uzkurullaha zikran kasira, dafa mel ko ne kon kuréelu suufi yi, ku tariqa yi dañoo génn ci biir ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, suñ Borom jox leen ndigalal ñu tudd Yàlla lu bari, di ay kuréel yu génn ci kuréelu way gëm yooyu, ñoom féete woo ñoom tudd Yàlla lu bare bari, muy tariqa yi. Wa sabixuhu bukratan wa asila, mel ka ne dañoo dal di teg programme bu suba ak ngoon, muy xeetu wird yi ak xeetu wasifa yi. Te wird mooy li gën a teqalee, li séparé diggante tariqa ak moroom ma. Tariqa ak moroom ma fii ñu ngi bokk wird benn la, waaye wird ci boppam moo jox tariqa bu ne la ko wutale ak moroom ma. Kon uzkurullaha zikran kasiran dafa mel ne mooy tudd leen Yàlla lu bari. Foofu la wird yi génn, tariqa yi génn ci yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran, génne foofu wird, génn foofu wird suba ak ngoon. Mu mel ka ne ana wird mooy lan? Mooy root. Lu ñuy root? Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu. Borom bi wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen di tudd Yàlla lu bari, di ko sabbal suba ak ngoon, suñ Borom bi moom ci boppam moom ay malaikam dañuy julli ci yéen. Kon wird, root, lu ñuy root? Dañuy root Jullik Yàlla suñu Borom, te mooy yërmandeem ci jaam yi. Lu ñuy root, dañuy root jéggalug malaayika yi, te mooy seen julli ci jaam yi. Ana lan la ñuy jublu kon? Lan la tariqa jublu ci wird? Yuxrijakum min azulumaati ila nuur, ngir génne ci koy jëfandikoo, génne ko ci ay lëndëm, yóbbu ko ci ak leer. Lëndëmu pas-pas yi, lëndëmu kéefër, yóbbu ko ci leeru lislaam. Lëndëmu musiba yi ak balaa yi, yóbbu ko ci leeru jàmm ak mucc. Kon aaya bi dal di nay joxañ kuréelu tasawu yi fu ñu bàyyi ko, joxañ lan mooy seeni programme, te muy tudd Yàlla lu bare bari suba ngoon, joxañ ana loolu ñuy wax wird lu muy root, te tudd Yàlla wird wird la. Li muy root mooy yërmaane suñu Borom ak jéggalu malaayika yi nga xam ne amu fa yoon. Waaye kon ana lu ñu jublu nga xam ne mooy jublu ga dëgg, mooy nag génn ci lëndëm yi tàbbi ci leer yi. Rasulullahi di wax ci xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko solo: maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil, boo xadis ba jeex. Sabab jaam du dañ di ma wut a jege, di ma wut a jege jaare ko ci naafila yi, te bokk na ci naafila yi wird yi ak zikkar yi. Kon aaya boobu ci la tariqa dëgg ak wird foofu la dellu. Sëriñ Tuuba bi mu dikkee, ni ma wax, dafa ñëw ngir tasiil, delloo yëfi yooyu yëpp ca cosaan ya, dëral ko. Mu wax ci Masaalik, wax ne: amma iza jahilta sha'na al wird fa'lam bi annahu azimu al qasdi, mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaaqi'i al qurabi inda al kull, wa asluhu al waxyu aw al ilhaamu yaxussuhu li ahlihi salaam, bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal asaru almusalsalu. Kon sëriñ bi delloo na tariqa yi ak wird yi ci seeni cosaan. Mu wax ne wird palaasam ci sharia, xamal ne lu màgg la moom wird, te nee naa wird mooy fondement tariqa. Mu ne wird ak jubloom jublu gu màgg la. Wax ne palaasam ci sharia mooy palaasu jaamu Yàlla yu mag yi. Wax ne benn mu nekk waxyu wala mu nekk moom ilham. Bu dee waxyu, kooku ci Alquran la nekk, ndax dog yi nga xam ne, waqf yi nga xam ne bàyyi ko di ci sëriñ bi ci wàllu Alquran, kooku wird la. Sëriñ bi daari kaamil ca Njaareem, daanañ jàng, daana jàngalu ñaari kaamil suba, ñaar tisbaar, benn ngoon, muy juróomi kaamil ci bis bi. Nga xam ne su ajjuma mu jàngalu juróom ñaari kaamil. Nga xam ne sëñ Ibrahim Diop day tawil di wax ne sëriñ bi dafa mel ni ko jublu woon julli juróom bu nekk ànd ak kaamil. Kon kooku wird la, te ci waxyu la, mooy Alquran karim wala mooy ilham, loo xam sa borom moo koy def ci sa xol, yow jullit bi, yow nitu Yàlla ki, xamal la ay wax yoo xam ne mooy doon wird woo xam ne moom ngay jëfandikoo jox ko saw ñoñ. Te it wird yëpp ñoo bokk leen composé, ndax Alquran la, jéggulu la, julli jëm sallallahu alayhi wa sallam, ay tuub la ak yu mel noonu. Kon wax wi sëriñ bi delloo na ne tariqa yi ak wird yi ñoo bokk ay cosaan. Bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu musalsal. Benn mu dellu ci Alquran ak sunna, waaye du génn foofu. Kon gis nga sëriñ bi, bi mu dëkkee dafa waññi ko waat, justifié, te mooy saxalaat, dëgëral, layal mboolem tariqa yi ak wird yi, wax ne ñoo bokk masdar fu ñu bàyyi ko, Quran ak sunna, Wax it ne ñoo bokk gaaya buñ jëm, te mooy iz kulluhum fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala. Nee na ku mu ci ñoom la ko tax a jóg mooy woo taalibe yi, yar leen, tàggat leen ci topp Yàlla suñu borom. Kon benn leen source yi, waaye benn leen objectif yi nga xam ne mooy jublu yi nga xam ne moo tax tarixa jóg, waaye moo tax wér jóg. Kooku muy benn. Sëriñ bi ñëwaat ci boole gi ma wax. Ku nekk xam na ne luy niru kuréel bokk na ci mën a teqalee mbooloo jullit ñi, te mujaddid bu dikkee day boole mbooleem jullit ñi, waaye du jëf mukk wala muy programme loo xam ne daf leen di teqalee. Kon sëriñ bi moom it yoonu murit mu ñëw samp ko, muy yoon woo xam ne wasat dafa mel ni ku ne ci digg di boole waat yi nga xam ne dañoo war a ànd te doomi aadama bëgg leen teqalee ci biir cadre diine ci. Loolu buñ ci demee dañ ca gis lu bari. Suñu demee ci wàllu buntu lu jëm ci aqida, te mooy pas-pas, wala ñu dem ci buntu sharia wala buntu xaqiqa, sëriñ bi yoonam bi yoon la woo xam ne yoon wuy boole la. Bu dee ci wàllu aqida, lu mu wax: taallamu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Na ngeen jàng pas-pas yi nga xam ne mooy pas-pasi sunna yi, yi nga xam ne dafa raflewu ci werante ak biddaa. Mu feneen mu wax ne muntahiyan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. Kon sëriñ bi dikkee tariqa yi fi nekkoon, tariqa tijaniya, xaadiriya, chazali yi ñoo fi nekkoon. Ñoom it ñoo bokkoon benn madrasa, benn daara bu ñu nekk ci wàllu pas-pas, te mooy aqida ashariya ak mazhabu ahli sunna wal jamaa, te mooy ngir mi nga xam ne moo lëkkale waa sunna yëpp ak mboolum jullit ñi. Sëriñ bi dikkee moom it foofa la dal ci biir madrasa boobu, génn ko. Kon nga xam ne dafa woote ak booloo mboolem li fi nekkoon ak moom li mu indi, ñu ànd booloo ci biir madrasa boobu di madrasa al aqida sunniya. Kon sëñ bi génnul pas-pasu waa sunna sos la leen ci wet, dafa ñëw ko boole. Naka noonu bu ñëwee ci ibadat yi, jaamu Yàlla yi, tariqa yooyu moo wax nga xam moo nekkoon ci réew mi, ñoom ñëpp ñoo bokk benn école bu ñuy jaamoo Yàlla, mooy al madrasa al malikiya di wala mooy mazhabul maliki. Mu ne leen: aleykum bil malikiya, dénk naa leen mazhabu malik, fa innaha mutaharatun munawwara. Ndax mazhab la boo xam ne bu suñ borom laabal la, mazhab la boo xam ne bu suñ borom leeral la. Àgg ci wax ne su ngeen gisee may def loo xam ne gisu leen ko ci malikiya, damaa am ay jagle yoo xam ne waru leen ma ci roy, waaye yéen dellu leen ci mazhabu malik. Kon tariqa yi fi nekkoon, madrasa bi leen boole woon, bi sëñ bi dikkee moom it dafa tàbbi ci biir madrasa boobu, woote wàcc ak booloo, waaye génnul madrasa boobu, génnul école boobu ci wàllu façon jaamu Yàlla. Bu dee ci wàllu tariqa xaqiqa, moom it dafa ñëw pour saxalaat ak boolewaat mboolem awraat yi ak boroom tariqa yi. Mu wax ci Masalik ne: wa kullu wirdin yuridu lmurida li xadrati llahi walan yaxida, sawaun intama ila aljiyaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi. Kon dafa ñëw ngir boolewaat. Bu fekkee ne booba xaadiran xaadir mi ngi béjoo ak murit, ndax am na, ndax Sidna Omar Fuuti fitna ci bokk na ca lum séqoo nag kilifay xaadir yi. Kon bu fekkoon ne nga xam ne lim fi fekkoon dañ doon teqalikoo, Di ŋaayoo, di béjoo, mel ni kuy wujjante ci kilifteefu diine, di ko xëccoo. Sëriñ bi dikkaat saxalaat yooyu yëpp, ne yooyu yëpp ñoo yem, ñoo bokk fuñ bàyyi ko. Wax ne bépp wird boo xam ne ab taalibe tijaan wala xaadir wala murit mi ngi koy wird, xaw bu ko bàyyiwut, wird woowu dina ko yóbbu fa keppaar bi Yàlla borom bi. Moo xam wirdu xaadir la, moo xam tijaan la, moo xam chazili. Lu tax? Id kulluhum qataan ala sawaabi, ku nekk ci ñoom mi ngi ci njub qataan, ci lu wóor. Ku nekk ci ñoom mi ngi ci njub ci lu wóor. Ku nekk ci moom i ñoom it day woo taalibe jëme ko ci topp Yàlla borom bi. Kon sëriñ bi dafa dikk ngir boole yoo xam ne amaana ma nga doon teqali ko, ngir boole amaana yoo xam ne ñu ngi doon ŋaayoo ak di wuute. Ñoom ñëpp ku ci nekk mu réhabilité la, tegaat, joxaat la sa gëdd, waxaat sa place, waxaat sa mission, ba kenn ku nekk bañ a xeeb kenn. Fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi haysuma jala bil istiqamati, fala tasxar ahad alayhim wala tunkir abad. Ku nekk ma ngay woo taalibe ya jëmaleen ci topp Yàlla borom bi. Kon tey teg ko ci istiqaama, teg ko ci siraatu mustaqim. Ku mu ci ñoom siraatu mustaqim ci nga woote, ci nga tërbiya. Kon bul reetaan kenn, bul weddi kenn, bul reetaan kenn, weddi kenn. Kon benn tariqa wërta reetaan moroom ma, wenn wird wërta reetaan moroom ma, ndax tariqa yëpp ñoo bokk fuñ bàyyi ko, awraat yëpp ñoo bokk fuñ bàyyi ko. Kon sëriñ bi moomu dikk sof ci seen biir, di liggéey ci biir benn la bokk. Bu dee ci ahzaab yi, mooy dog yi, dogu xeeti wasifa yi, foofu dafa wax ne wa amma ahzaabu al aqtaabi wa daawaatu saalihin fa azintu lakum jamian fi al-amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaysu wajadtumuha. Mboolem xeetu dog yi nga xam ne tariqa yi dañ ko yor, xeetu wasifa nga xam ne ka ca bokk da koy jaamoo Yàlla ci programme, dafa wax, sëriñ bi dafa wax taalibeem yi ne leen xeetu wasifa yooyu, dog yooyu, ñaan yooyu, digal naa leen ngeen jëfandikoo lépp ak fu ngeen ko mën a fekk. Digal naa leen ngeen jëfandikoo lépp ak fu ngeen ko mën a fekk, nam jàppandi ci yéen. Kon kii mi ngi woote ci luy boole mbooleem ñi nga xam ne ñooy tariqa yi ak ñi ci aju. Bi des mooy maanaam bu ñëwee ci wàllu islaaxu zaatul bayn, te mooy diggante kilifa yi war a defaroo ba mën a ànd, seeni ñooñ it war a mën a defaroo ba mën a ànd. Am na laabiire bu mu bind moom sëriñ bi, ndénkaan, wax na: nasihatun katabaha Ahmad bnu Muhammad bnu Habibillah, asama Allahu taala wa waffaqahu wa tawalla, ila jamii nnaas. Wax ne kii day laabiire la boo xam ne Ahmad bnu Muhammad bnu Habibillah, Cheikh Ahmad Bamba moo ko bind jëmee ko ci mboolem nit ñi. Ana lum leen dénk? I'lamu bi anni laa uhibbu kasra xaatiri ahadin fa gayri idni raisihi wa ya'lamu anna raisahu yasuuhu zalika falyatruk al ityaan, falyatruk al ityaan. Wa amartu kulla man iddaa anni raisuhu bi taati llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa an yatruka ma yaksiru xawaatira ahli al ard wa gayrihim, fa inna alsalaamata wal aafiyata xayrun min aksihima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi lu mu wax fii muy lu am solo, ndax tariqa ak wird dafa nekk loo xam ne mën naa doon facteuru diviser aw nit, facteuru teqalee aw nit. Moom mi nga xam ne dafa ñëw te taxaw taxawaayu boolewaat, taxawaayu orienté waat, taxawaayu dellu yu fi ci cosaan la. Lu mu bind dafa wax ne Xamal ne man Sëriñ Tuuba bëgguma naqaral kenn. Képp ku bëgg a ñëw ci man ca booba jamono, nga xam mi ngi woote nit ñi ñëw ci moom di bàyyi ko ci seeni kilifa, mu ne ku bëgg a ñëw ci man te amut ndigalul kilifaam, te mu xam ne kilifaam day loolu neexu ko, su boobaa na toog bu mu dikk, na toog bu mu dikk. Teg ci ne mboolem koo xam ne mi ngi woote woo ne man maay kilifaam, maa ngi koy digal mu topp Yàlla, topp yonent bi, te wattandi ko di naqaral aw nit. Maa ngi koy digal mu topp Yàlla, topp Rasulullaay, te moytu ko di naqaral aw nit. Wax ne ndax jàmm ak mucc moo gën lu dul moom. Kon gis nga yoon wi, sëriñ bi ci boppam dikkaat na di boole tey rattaxal, te leen lu ci nekkit mu delloo ko cosaanam, saxal ne lu wér la, lu wóor la ca fa mu jóge ak fa mu jëm. Buñ jógee ci loolu ñëw ci ana yoon wi nu mu dundanteeg yoon yi ci des ci lu pratique. Ma indi ci rek, bari na ay xissa, bari na ay misaal, waaye ma tudd ci mel. Sëriñ Tuuba dafa digal ay taalibeem: wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi turran kulla xiin. Mboolem taalibe murit fu mu mën a nekk, sëriñ bi digal na ko muy ziyaara ñëpp, di ziyaara borom xam-xam yëpp, moo xam tariqa bu ñu mën a bokk, di ziyaara nit ñu baax ñëpp, moo xam fu ñu mën a askanoo, ànd ak di leen liggéeyal. Loolu la digal ay taalibe, ànd ak di leen liggéeyal. Et Seydi Hadji Malick radiallahu anhu dafa yónnee ab téere jox ko hadiya Serigne Touba, boole ca ñaari bayit, boole ca ñaari bayit. Moom El Hadji Malick lu wax ci ñaari bayit ya, dafa ne: hadiyatun mujibuha ijtilaabu mawaddatin yaa ayyuha alxubaabu, adaama allahu baynana xabla alwisaal wa kaffana charra allazi aada wasal. Yoonu Tijaan ak yoonu murit ñooy yoon yi nga xam te ñoo gën a présenté wu ci askan wi. Seenu ànd ci boppam day tabax bennoo ak jàmm, waaye seenu ñàkk àndoo ci boppam mën naa indi askan bi rëng-rëng ak jeexi jaaxa aku ay. Seydi Hadji Malick yónnee Serigne Touba téere bii ak ñaari bayt yi. Ñaari bayt yi li mu wax dafa ne ko: sama hadiya ji li ko waral mooy damay sàkku cofeel ci yow, damay ñoddi ak cofeel ci yow Serigne Touba, yow soppe bi. Ma ñaan ci Yàlla mu saxal suñu diggante buumu cofeel te fegal nu musiba képp koo xam ne dangay noonoo ak a songe. Si Hadji Malick li la wax Serigne Touba. Serigne Touba tontu ko moom it ñaari bayit ne ko: jazaakumu xayral wahab xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartabu fa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qatlu laa nahaabu. Sëriñ bi ne ko: Yàlla na la Yàlla fay ngën ji fay, moom mii aji maye. Yàlla na la Yàlla fay ngën ji fay, moom mii aji maye. Bul sikki sàkk mukk ci cofeel bu sell gi dox suñu diggante. Moom la Sëriñ Tuubaa El Hadji Malick, sellu cofeel bu dox suñu diggante, bu leen ko sikki sàkk mukk. Leneen du am, nan la leneen di amee te ñun ñoo bokk imaam, mooy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko lii ma wax ci laa nekk te duma ci ragal faatu.
Duma ca ragal ku ma rey. Xoolal kii nga xam ne mooy Cheikhu Zawiya Tijaniya, sëriñu Zawiya Tijaan bu mag bi, li mu wax Serigne Touba. Xoolal Serigne Touba li mu ko tontu, ndax diggante fii bii lu dul jàmm xaj na fi, lu dul déggoo xaj na fi, jàmm rek a fi xaj, cofeel rek a fi xaj. Te Serigne Touba bi mu ko waxee ba noppi ci tontu, xam nga ne jëf na ko Seydi Hadji Malick. Kon noonu la demee. Ci beneen misaal, Seydi Hadji Malick ak Alxaaji Abdoulaye Niass ñoo bokk mel na ak muñ fi bàyyi ko. Alxaaji Abdoulaye Niass mooy bàyyi Ahmad Khalifa Niass, di borom zawiya yëpp Tijaan bu Ñaseen. Moo ko Seydi Hadji Malick dañoo bokk mel na ak muñ fi bàyyi ko. Sëriñ Mbàkke Buso bii nga xam ne mooy encyclopédie di borom xam-xam bu rëy bi ci yoonu murid, te nga xam ne El Hadji Malick ba muy seede Sëriñ Touba, di seede woote bi mu woote, jub gi mu jub, leer gi mu leer, dafa wax ne bu fekkoon ne kenn topp ko ku dul El Hadji Mbàkke Buso mii, ma xam ne doy na sëkk firnde ci li moom sëriñ bi li mu woote lu jub kocc la, lu leer nañu la, ndax xam gu mu xam Sëriñ Mbàkke Buso ak yéem gu ko Sëriñ Mbàkke yéem ci xam-xam ak ragal Yàlla ko sell. Ñaari borom zawiya yooyu di Tija, di Tiwaawoon ak Ñaseen, bi ñu fi bàyyeekoo, Cheikh Mbàkke Buso dafa def ci ñoom marsiya. Marsiya mooy tagg leen, jooy leen. Te xoolal ko muy Sëriñ Mbàkke Buso, kooku mooy dongab Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy kër gu xam-xamam, mu yar ko ci loxoom, tërbiya ko, tarqiya ko. Kooku moo bind marsiya ci ñaari kilifa tijaan yi. Lu mu wax ci marsiya ba? Yaa salmatan fi diinina al islaami min qal'i qarnay haamati al a'laami السيدين العالمين السالكين المسلكين لحضرة العلام، شمس وشمس عام شمس غابتا فبكى الورى لتكاثم الأظلام، ومالك للسنة الغراء والقربى وللضعفاء والأيتام، فجزيتما عنا وعن نفسيكما بالروح والريحان والإكرام. Cheikh Mbacke Bousso bi muy jooy ñaari kilifa yi bàyyiwul dara ci rangoñ. Lu mu wax? Dafa ne: way jooy naa tey fell fell bii nga xam ne moo am ci suñ diini ci, te mooy ñaari béjjën yi boppub lislaam bi, ñaari béjjënam yi dañoo faq. Ñaari béjjëni bopp lislaam tey dañoo faq, di ñaari sang yi nga xam ne, di ñaari boroom xam-xam yi, di ñaari way sóobu ci Yàlla yi, di ñaar ñi nga xam dañ daan sóob gaaña ngir ñu àgg ci Yàlla borom bi. Xoolal bi seede wax ne shamsun wa shamsun, ku ci ne ci ñoom jant nga, ñu bokk suuxandoo ci atum shams. Ba mu amee bindi fi jooy, lu tax? Ndax lëndëm yi nara dajaloo woon. Daal di wax ne jooy naa Alxaaji Malik, jooyal naa ko sunna, jooyal naa ko ak bokk, jooyal naa ko way néew doole yi, jooyal naa ko jirim ji. Daal di wax ne yal na Yàlla fay leen ci nun, fayal leen seen bopp, yal na Yàlla fay leen, faye leen ngelaw yu neex, faye leen xeet yu neex, faye leen teraanga. Kon alhamdulilah, daal dinañu mën a xam ne ñii ñoom benn lañu woon. Te gis nga li ci wàllu Sëriñ Tuubaa bi nga xam moom la ñuy jot, moom la ñuy amal ji tey, moom ana lum ci jëf, ana lum ci wax. Ñetteelu tomb bi ci waxtaan bi, gannaaw bi ñu waxee ci wàllu Sëriñ bi dëgëral gi mu dëgëral li fi nekkoon, défendre ko, wax ci nan la ko boole te taqale wu ko. Ñu ngi ci tombu ñetteel, te mooy orientation yi nga xam ne moom la joxe ak correction yi nga xam ne it moom la def ci li fi nekkoon. Ñu ngi yemoon ci Sëriñ Mbàkke Buso bi mu def jëme ko ci ñaari kàngam yooyu di Alxaaji Abdullah ak Alxaaji Malik, te ñu bàyyi ko fii ci 1922. Alhamdulilahi, yoon woowu nga xam ne moom la Serigne Touba ak Alxaaji Malik xàll ci juboo ak ci soppante. Yoon woowu mboolem xalifay Serigne Touba yi liggéey nañ ci, ak taalibey Serigne Touba yi liggéey nañ ci. Ndax damay wax ne réew mi lépp ay tariqa la. Su fekkoon ne jàmmoo wuñu, déggoo wuñu, kon bés bu nekk nga dégg ruq buy takk. Waaye xew-xew buy xew ci diggante tariqa yi mooy xew-xew bi gën a néew. Aw ay wuy xew ci diggante tariqa moo gën a néew ci Sénégal. Te xoolal 15 millions yoo xam ne amaana juróom-ñaari nit wala 10 ñooy seeni kilifa. Kon axakay tariqa yi fii déggoo nañu, juboo nañu. Murit yi ñu ngi dem ci gàmmooy tijaan yi, ànd ak ñoom di organiser, di way, di dem ci seen liggéey. Murit yaa ngi ànd ak tijaan yi tabax ay jàkk, tabaxi école, tabaxi daara, bokk ay jàkk ak jumaa, di julli, di ziyaarante seeni sëriñ. Kon alhamdulilahi, xawma ban barab la tariqa ak moroom ma wala kuréelu moroom ma di dund fitna, waaye du fii ci réewum Sénégal. Sëriñ bi nag, bi mu ñëwee jamono te doon it mujaddid, ku yeesal, joxewaat na ay orientation, defaat ay critique ci li nga xam ne nekkoon na fi. Ndax sëriñ bi fekkoon na ci jamonoom lu may tudde crise ci wàllu xam-xam bi wala crise ci wàllu culture, ni mu ko amee woon ci wàllu politique wala social wala économie. La ko gën a màndargaal mooy xam bu àndut ak jëfe, di jàng xam te doo jëfe, mu am rupture bu dox ci diggante ñaar yooyu. Sëriñ Tuubaa wax ne: wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Ku am xam-xam ba noppi doo ko jëfe, yaag mbaamu safi téere yi ne. Li Moussa Ka di wax jamono sëriñ bi naan kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaana ki fóore faf di jaanillaahi. Kon xam-xam ak jëfe àndatul woon. Sëriñ bi indi li muy tudde himma, al himma, yitte, yitte yi jëm ci Yàlla. Damay wax ne al ilmu zaid amal yusaawi al himma. Xam-xam bu ñu ko jëfee rek, himma dal di juddu. Sëriñ bi fab yoon wi tudde ko muridullah, nga xam ne tur la woo xam ne dàq na askan, dàq na ab gox, dàq na waaso, lu dul li mu tudd rek la tudd. Mi ngi mel ne ñu ne woon yoon wii moo jëm Ndar, ñu tudde ko yoonu Ndar. Yoon wu jëm Ndar te jëmut feneen fu dul Ndar, ñu ne yoonu Ndar. Kon yoon mi mu tudde ko muridullah, ki nga xam ne kii dafa jóg ci jëm ci Yàlla képp. Ku jóg jëm ci Yàlla, Xaadir dugg ci biir, ndegam jëm na ci Yàlla, Tijaan jëm ci dugg ci biir, Jazili jëm dugg ci biir, ak ku mën a doon, ku namm Yàlla ku nekk, tur yoonu Sëriñ Tuubaa bi dugal na la. Lépp mu jëm ci woote gi mu doon woote ci bennale ak bañ a teqale.
Sëriñ bi def critique ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono, te ku mu ci ñoom am amaana am nga mbooloo mu la yéem di ànd ak yow. Def critique ci ñiy jihaad, def critique ki nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi dem Makka ak a dikk, def critique ci nga xam ne fu mu toll mi ngi joxe alalam, jox critique ci nga xam ne fu mu toll mi ngi woor, critique ci nga xam ne fu mu toll mi ngi wane ak dëddu, ba nga xam ne kenn ku nekk joxañam ba fekk na la fa nga nekk, ngir nga defaraat sa toogaay. Nga boo demee ci Masalik muy wax naan, am ku muy wax naan ko: wala yaxurruka maqaalu nnaasi, haada alfata min akyasi al akyasi. Nit ñi la wër di la bàkk rek, sëriñ bi nee na bu mu la nax. Ñu naan waa ji moo ko sell ak a sell, bu mu la nax. Dellul ci sa bopp ba xam ñoom li ñuy wax moo fa nekkam déet. Wala yaxurrannaka maa huna samad satarahu fiika bila qubxin min al qubxi abad. Li nga xam ne sa boroom nëbb na ko ci sag mbon, li boroom nëbb ci yow ci mbon te yow nga xam ko, nit ñi wër la naan ak a baax, ak a baax, ngir sa boroom lim nëbb, bu mu la nax. Kooku critique la boo xam mi ngi ko jëme ci képp koo xam da ngaa sóobu ci yoon wi ba noppi te du xoo wala ngay boole lu baax ak lu baaxul. Mu dem feneen di wax ne ci sëriñ, ci kilifa yi: isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Ne leer na ma ne li lu bari, lu bari ci sëriñ su jamono sii ay fiir képp la. Kon kooku critique la boo xam mi ngi ko def ci commandement diine ji fi nekkoon. Waxaat feneen di: wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi wa lam yumayyiz bayna fard wa sunan. Ki nga xam ne waxtu nekk mi ngi wut a jiite, di wut a jiite, te sax du ci am kersa, nëbbu ci dara. Te kat boo ko toppoon xàmmeewul farata ak sunna. Sëriñ bi moom ku xàmmeewul farata ak sunna warul fa jiite mbooloo ma. Kon kooku ma ngay critique koo xam ne ki la dafay ñoddi ak njiit te jaarul fa mu war a jaar ba noppi. Nga fekk fenn muy wax ne benn sëriñ boo xam ne pour moom day wax man lëmm, nanguwul ko tudd keneen fi wetam. Mun wa in madaxta indahu cheykhan siwaa axaazahu li xasadin wa hubbi jaah. Kooku nga xam ne boo toogee fi moom, boo nee ay sëñ diw a baax, xol ba dal di wañax ngir kañaan ak bëgg daraja. Sëriñ bi ba tey joxar bi na kooku di wañ di wax ay qualité yoo xam yu négatif la ci kilifa diine ci jamono, ba wax ne fa kullu cheykhin hakaza fa innahu, bépp sëriñ boo xam ne nii la mel, kooku min saidil xutaam, daa bokk ci ñiy rëbb poñe xeetum àddina. Fatruk sha'nahu, kooku bàyyi ko ci wuti keneen. Bépp sëriñ boo xam ne nii la mel, àddina képp lay wut, waaye Yàlla taxu koo jóg, kon bàyyi mbiram. Kon sëñ bi mi ngi critiquer, mi ngi corriger, mi ngi orienté. Ñëw ci ki nga xam ne kii day toppe, toppe rek. Ci ki ngay topp, doo xool ba xam teg na tànkam siraat mustaqim wala teg ko ci. Sëriñ bi wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Soo demee ba gisoo koo topp ku teg tànkam siraat mustaqim, bul wéy, baleen fa te nga dellu ci Qur'aan ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi. Kooku sëriñ bi rekk ko mas a wax. Soo demee ba nga xam ne gisoo ku teg ci siraat mustaqim, nga ànd ak moom topp ko, soo ko gisul ba fa ñoom ñëpp te nga dellu ci Qur'aan ak sunna ak waxi sëriñ si, waxi boroom xam-xam yi. Kon sëriñ bi foofu ba tey joxe na fi ay orientation yu leer nañu. Ak kii nga xam ne kii Day woyofal xam-xam, comme sëñ Cheikh Ahmad Bamba fi mu ñëwoon sànq, kuy woyofal xam-xam di bàkk ak réer, di tuutal borom xam-xam ngir dafa am lu ne ci bakkanam. Sëriñ bi wax ne: wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Xam-xam ku lay aaye nga sàkk ko, bëgg a dox sa digg ak moom, xamal ne la muy wax tegu ko fenn lu dul ci réer. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu lain mujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai wal wajal. Képp koo xam ne yaa ngi aaye ku wut xam-xam, bëgg a dox diggante nit ñi xam-xam, na nga xam ne yow yaay xalifa iblis rajim. Lépp lu muy yàq yaa ko ca wuutu, te bu ëllëgee suñu borom nga ko séqal, mooy ki lay xisaab ci bisu pay ba, bisu jàqare ba. Kon sëriñ bi joxe na foofu ay critique, joxe na foofu ay orientation yoo xam ne mbooleem ku nekk ci jamono war na ko bàyyi xel, moo xam kilifa diine nga, moo xam kuy wut Yàlla nga. Su ko defee ñu tëj waxtaan wi wax ne ak murit ci boppam, palaasam ci biir yoon wi, palaasu kon dooleel li fi nekkoon la, défendre ko, waaye du ngir rejeté ko, ngir dajj ko. Ak murit ci jamono boole li fi nekkoon la, waaye kon mission du woon teqalee ko ak a ŋaayoo ak a xuloo. Kon ak murit ci jamono rolam mooy yeesalaat, xalaat et corriger, orienté, waaye nekkut di loo xam ne dafay ràppal ak di delloo yëfi gannaaw. Kon mbokk yi, lii moo doon ñett tomb yi nga xam ne bëggoon nañ ci dikk ak waxtaan képp daal li waxtu wi maye. Di ñaan suñu borom lépp luñ fi wax Yàlla na jëmmam ji rekk tax, te muy loo xam ne it daañu ko jariñoo ñun ñu ko wax ak képp ku ko dégg yi da nga ko mën a jariñoo. Wañu ko waat di ziar bu baax daa'irat xasida bi, di ñaan suñu borom mu jox leen doole biir te mooy pas-pas yu wér, jox leen doole bitti te mooy ak wér ak i man-man yoo xam ne liggéey bi daañu ko yóbbu fu gën a kawe, fu gën a sori, te lépp doon lu sell, lu Yàlla gërëm, Rasulullahi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, te saa su nekk ñu ciy dolliku ay leer, di ci dolliku ay ngëneel, di ci dolliku ay may, di ci it jaar ngir àgg ci Yàlla boromam, laq ngërëmam ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon: tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin. Kon Yàlla su borom defal na ko. Maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Moustapha, Yàlla na Yàlla fa yiw. Am naa yaakaar ne képp ku dégg waxtaan wi jot nga taataan njëriñ bi ci nekk. Wax dëgg Yàlla, lii bett ñi ci moom, ndaxte lii rek lañ ko xamee, mooy teg tànkam fi sëriñ bi bëgg képp kuy taalibe teg fa sa tànk, muy jottali waxtaan woo xam ni dafay tegu ci xam-xam, ndax njàngaleem Sëriñ Tuubaa lii lañu bëgg, te jamono bi tamit lii la laaj. Leeral nga lan mooy yoonu murit, njàngaleem sëriñ bi mooy lan, leeral tamit jëflante bi amoon diggante sëriñ bi ak ñi mu jamono teel. Kon lan mooy li war a dox diggante yoon yi am, rawatina yoon tasawuf, sëriñ bi leeral na ko, waaye leeral na tamit orientation yi nga xam ni ak tegtal bi nga xam ni ak critique bi nga xam ni sëriñ bi def na ko, ngir kenn ku nekk bu ci sukkandiku dina mën a jubbanti doxalinam. Kon sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral xam-xam bi, ndax sag nga ci yoon bi, waaye sag nga ci lislaam, te lii rek lañu soxla jamono ji. Ñu war a roy ci lim fi wax, ndax sëriñ bi bu ñëwaatoon jamono du ñu defaraat suñu toogin. Te nag nañ ko wax, rafle nañu lool xam-xam bu mel nii ak njàngale bu mel nii ci jamono ju mel nii. May woo sama mbokki taalibe yi di leen xamal ni Dawlatul xaqi ila saa, dawlatul baatil ak saa la. Nguurub dëgg day dox ba bis penc, nguurub neen nag yàggut. Te sëriñ bi li mu andi nguurub dëgg la, day dox ba bis penc. Te lii la jàngale, lii fi sëriñ bi wax tey jii, gëm naa ni sëriñ bi bu fi toogoon ci jotaay bi du soppi la mu wax. Te képp ku taataan ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, lii nga ciy déglu, lii nga ciy xaar. Kon yàlla na la Yàlla fay. Ñun de suñu xol sedd na, waaye day feddali rek yéene bi nga xam ni kuréel bi am na ko. Journée xasaayid bi ñu leen xamee ba léegi nii la ñuy doxee. Sunna bi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa andi woon di ko yeesal, ba képp ku dégg njàngaleem xam ne ci kat mooy liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Moustapha Diop Ndar, Sëriñ Bassirou Xelkom, Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, yoonu murit daa bëree boroom xam-xam yoo xam ni sagul islam lañu, te ñun dañ ciy kontaan ndax lislaam rek a ñu ñor. Sëriñ bi lislaam rek la bëggoon. Képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa, na nga ko bëggloo lislaam, na nga ko bëggloo njàngale bu sell wi. Képp kuy woote Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmad Bamba Sylla wax na ko sànq, da nga war a nekk ku bëgg xam-xamu diine, ku fonk xam-xamu lislaam, di ko jàngale, di ko jàng, di ko jëfe. Moom nee na xam-xam ak jëf boo ko boolee mooy himma, mooy yitte. Xam-xamu diine bu ànd ak jëf, te loolu la ñu jàngale. Boo ko amee doo xeeb kenn. Sëriñ bi nee na ziar leen képp ku ngeen yaakaar ni borom yiw la, ngeen def ko ngir Yàlla. Sëriñ bi loolu la ñu jàngal. Ngeen liggéeyal képp koo xam ne Yàlla gërëm na ko, loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Kon doo xeeb kenn, doo noonoo kenn, doo ŋàññi kenn, doo xeebal kenn la mu yor. Da ngay am sa fulla, waaye fonk képp koo xam ne Yàlla gërëm na ko. Njàngale mu lañ ciy jël, rawatina ci li ñuy dund ci jamono ji. Nañu góorgóorlu defar wax yi, nañu góorgóorlu wodd wax yi, nañu góorgóorlu soobu ci yoon wi sëriñ bi gërëm, mooy topp lislaam, jàng ko, jëfee ko, fonk képp ku Yàlla gërëm, ku Yàlla fonk, jëfee nag ndigal bi sëriñ bi bëgg, mooy jàng la mu ñu jàngloo, ñu jëfee. Kon sëriñ Moustapha Diop, yàlla na Yàlla fay, yàlla na nga yàgg taxawee lu mel nii. Dafa am loo xam ne sëñ Bamba Sylla woon dénk mu xaw a wees. Ñun jotaayu murit am nañu aadoo. Sëriñ bi daf ñoo jox njàngale Sëriñ Tuubaa mu set wécc te sell, mu set wécc te sell. Wallahu ala ma aqulu wakil. May ñaan mbokk taalibe yi nag balaa mu ñuy rëcc, ndax Sëriñ Tuubaa lii la gërëm ci ñun, gis ñu ko nag, waaye bu ñu amee ku ñu jotale waxtaanu Sëriñ Tuubaa bu mel nii, képp ku lamb sa poos fekk fa dara, na nga génnee addiya Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Moustapha Diop. Ma leen koy ñaan ngir jëm Yàlla, ngir jëm sëriñ bi. Képp koo xam ni mën na ko am lu mu def ci poosam, na ko génnee jox ko addiya Sëriñ Moustapha Diop mii. Ñu sante ko Yàlla, sante ko Sëriñ Tuubaa, di ñaan xam-xam bi mu gën a barkeel. May ñaan mbooloo mi, jigéen ñi ak góor ñi, lu ngeen yor addiya Sëriñ Tuubaa génne leen ko, ngeen jox ko Sëriñ Moustapha Diop. Ñu ñaanal ko Yàlla mu wér, ndax sagu Ndar la. Ñu ñaanal ko Yàlla way juróom bi nga xam ne mu ngi fi, sëñ Mor Diop, di sagul islam, Yàlla may ko wér ci barke xam-xam bi fi génn. Moom mii tamit ñu yàgg di wuyu suñu woote fii ci Ndar, kuréel bi nga xam ne taxaw lii, Yàlla fay leen yiw ba yéene bi ñu am ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi gën ko mën a def ak bu ne ñu koy fekkee. Kon ñu yemal fa waxtaan kaddu yi, di delloo ñi nga xam ñoo organisé lii, di leen ñaan Yàlla mu nangu ñu lépp ñu def. Kon nañ dajale addiya yi, addiya Sëriñ Tuubaa, ñu jox ko Sëriñ Moustapha Diop.